Accuse de race ki la bañ moom, boo doon nekkoon ci ndox sax mu ne yaa ngi may pëndal.
Ayca, mu ngi noonu, may ma ko ma jël daf ma waaw, Serigne Cheikh Thioro Mbacké lañ ma wax de. Salaamaaleykum wa rahmatullah, Serigne Cheikh Thioro.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Djibi Sarr Diori moo nekk ci waxu gi. Serigne bi, nuyu nañ la bu baax a baax. Siré Si moo nekk en direct fii, Mamadou Lamine Dianté Saa Wolof ak Jëwriñ Ndiassé, ñu ngi lay dalal jàmm.
Maa ngi lay fay, sëñ Jibi.
Da nga maa bàyyi de, sama sëriñ bi.
Déedéet, kenn du bàyyi sa bopp.
Te sëñ Mbàkke ma ko dénk.
Dégg nga, Saa Wolof tamit nee na bàyyi nga ko.
Non, ñooñu moom mu ma leen a bàyyi, ci man lañ bokk.
Macha Allah, mais sëriñ bi, xanaa ma tooñ la tuuti rek léegi de, moom ex député laa la woy.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, kon ex député, ginnaaw ba nga déggee li le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di def, mooy lan? Dissoudre Assemblée nationale, boole ceeg itam fixé ab date di le 17 novembre ngir ñu sampaat ci yeneen i élection yu jëm ci wàllu législative bi. Déjà discours bi rek, lépp lépp lépp, ak noo koy jàngatee en tant que ku nekkoon ci législature bi di Assemblée nationale?
Xanaa bala maa tàmbali di nuyu sama soppe yi ne ci plateau bi. Di jiital nag sama jëwriñ Ndiasse. Yàlla dogal na mosuñoo gisante, mais cofeel bi moom mi ngi fi. Ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko.
Amiin waay.
Di nuyu nag Siré moom ñoo bokk sëriñ.
Siré si.
Waaw, di ko nuyu bu baax. Di ko jot di nuyu si ñëpp, di nuyu nag sama mbokkum saa Tuuba saa wolof.
Mu ngi lay sànni xeer de.
Seen ma ne ko ñëwal jox ma cours ci ay wolof nag, waaye day bañ rek.
Yaa ko gën a dégg wolof, day soof nii rek.
Di nuyu jëwriñ Jante.
Waaw, Jante.
Jëwriñ Jante, di ko jox wàccu waayam, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawfeex moom tamit.
Amiin waay, mu ngi lay fay nee na.
Di nuyu yow moom it, sama mbokkum saa Tuuba.
Waaw, yow moom sama teg ci suma sëriñ nga ye, dama laa yeb rek.
Sama mbokkum taaliba nga.
Waa
Waaw, di rafetlu nag discours président bi. Ndax vraiment wan naa ne fi ñu ko teg mat na ko. Rassuré na Sénégal yi yëpp nag.
Loolu de dëgg la.
Ndax bi muy waat foofu ca Diamniadio, dañ ne dina fexe ba sart ba fonk sart nday réew muy constitution bi. Kon discours mi da ngay sentir ne heure buy wax mooy buy wax ak nit ñi ci wet. Buy wax ak nit ñi ci wet li ko tout le temps da koy maintenir.
Ndeysaan.
Te gis nañ ne mi ngi sàmm bu baax a baax, te loolu yëpp président yi fi jóge yëpp. Ndax bi ñu tàmbalee coow li ba léegi mosoo gis ñu jalgati loi. Lépp ci ay loi lañ ko teg. Ndax loi Sénégal ñoo ne heure bu ñu demee ba Assemblée nationale mat 2 at, président de la République am na droit dissoudre Assemblée nationale. Te avant mu koy def it, jéem nañ leen a woo ci njëkk, mooy ñu collaborer, ñu liggéey réew. Bu ko jiitu président de la République convoqué na président Assemblée nationale, ñu waxtaan. Mais gis nañ ne ñii seen yéene mooy bloqué réew mi, indi fa ay crise. Comme que nag yoon may na ko mu dissoudre na ko, ñu jëmaat ci élection législative 2024 bii ñu nekk nii. Noonu Yàlla defee jàmm pour Sénégalais yi wóolu aussi yéen daal dénk majorité assemblée, ñu dénk la. Loolu laa jàpp ne daal ñu santaat Yàlla bu baax, xam ne suñu tubaab muy fal nañ président de la République Bassirou Diomaye fal bu mucc ayib. Kon nag lépp lu koy bloqué wa la lépp lu nar a indi jafe-jafe ci réew mi rek, loolu may na ko mu jëfandikoo constitution bi, te noonu la ko defee rek. Kon daal gisuñ ci dara luñ ci naqar wala luñ ci kii.
Waa Serigne Cheikh Thioro, ndaxam moom njiital réew mi waxtaanoon na ak yéen député yi nga xam yéen a bokk ci parti am nekk ci Assemblée nationale, avant muy jël dogal bi le?
Waaw, loolu pour man amul solo, ndax munu ma ne waxtaan naag ñun, ndax su ma ko waxee wax lu dul dëgg. Dafa réew ma wax lu dul dëgg sama àdduna. Kon jàpp naa ne am na ñun ci waxtaan bi, ñëpp la ci war a waxtaan. Mais bu ci waxtaanee kenn ci ñun rek, mën naa ne la waxtaan naag ñëpp.
Waxtaan naag ñëpp.
Kon jàpp naa ne li mu war a def loolu la def, te ñun yàgg nañoo wax ne assemblée dañ ko war a dissoudre, ndax bu méngoowul ak Assemblée nationale bi Sénégal yi bëgg. Man nag bokk naa ci ñu doon wax naan bala ñoo dissoudre assemblée, le minimum war naa convoquer député Pastef yi. Mais loolu sama bëgg-bëgg la woon rek ak yéene ne waroon naa waxtaan ak waa Pastef yi. Comme que defu ko, def na li ko constitution bi may, gisuma ci benn jafe-jafe daal. Li ko yoon may loolu def, te lii nag mooy bëgg-bëggu Sénégalais yi. Sénégalais yi bu ñu karaan ci mbedd mi, li ñuy wax mooy ne président dissoudre assemblée bi, ndax assemblée bi bokkul ak bi assemblée bi Sénégalais yi bëgg. Comme ko def na ko, def na li Sénégalais yi bëgg, te moom nekku fi lu dul garanté ni Sénégalais yi ñu bëgg dinaa ko def.
Léegi Serigne Cheikh Thioro, beneen bi mooy 17 novembre, xam nañ ne bi lay fii ak boobu jege na lool sax, ndax am nga ci idée nu ngeen fas yéene def ngir yegg ca?
Waa, xam nga ñun ci parti lañ nekk, parti bi gën a organisé wu ci Sénégal yi. 45 département bi yëpp parti bi am na fa. 555 communes yëpp parti bi am na fa ay représentants. Kon ñun ñun nañ élection depuis 2017 ba léegi ñu ngi def ay élection. Te Yàlla dogal na mosuñoo wàññeeku, maanaam chaque année dañuy suñuy résultat day gën a baax. Kon.
Ñun amuñ problème mu dem élection. Tey jii buñ ne woon suba la ñuy def élection, Pastef dina matal ay mandataires am, dina matal ay représentant bureau de vote am. Kon xam nañ ne parti la boo xamante ni mooy parti bi gën a organisé wu ci Sénégal. Kon miin nañ ko. Kon jàpp naa ne ginnaaw dissolution bi, après dina am ay waxtaan au niveau des partis, ñu xool nan lañ ciy demee. Mais de toute façon daal, Sénégalais yi li ñu wan mooy bu ñu demee ci élection législative dinañ joxaat majorité, majorité bu yegg dayoo.
Benn bi rek pour jeexal, ma bañ a jël sa temps ndax jël naa ko daanaka, mooy sa naataango yi nga xam ñoo fare ci wàllu beneen boor ba di opposition actuelle bi, ñoom nekk ay député, dogal gi dafa wàcc rek ñu def benn déclaration. Ñoom xam le nañ ci gàttal daal mooy élégance bokkul ci li ngeen def, mooy maanaam tas ginnaaw ngeen joxe date ne déclaration politique générale, après ngeen ñëwaat ngeen tas ko sans ñu yegg ca.
Xam nga jibi, mbiru élégance buñ koy wax ak respecter république, ñoom dañoo war a dugg ci seen ronal. Ku ne placé woon pour wax ci ba mu des ñoom. Ndax buñ fàtte assemblée nationale bi, président assemblée bi ci nan lañ ko nommé, ci nan lañ ko fa tege. Dañ ñoo mujj obligé ñun député yeewe yi yeewu ñu génn ñu biir assemblée, teg sa président assemblée. Projet de loi bu ñuy woote, au lieu que député yi woote ko, mooy dañu mujj génne député opposant bi, dugal fa ay takk der ci biir ñu woote ko. Kon affaire élégance ak républicain moom, ñoom buñ koy wax dañoo war a dugg ci seen ron lal.
Dem nañ ba naan da ngeen di wax waxeet sax.
Benn sénégalais bu respecté boppam du leen déglu ci loolu. Waaw, ndax tey jii ñun mënoon nañ bi ñu fa indee ministre des finances pour mu war a def débat d'orientation budgétaire, ñu violé loi, dem ci sañ-sañu président de la république coqarti ko. Mënoon nañu fa dugal ay takk der ne président assemblée bi duggal nga toog fekkee ñu débat bi, te defuñ ko. Dañ leen a bàyyi ñu def leen neex. Kon ñun respecté république bi ak séparation de pouvoir dañ ko mos a respecté bi ñu ñëwee ba léegi. Loolu nañu naqare, loolu la ñu ne li ngeen def tegoo leen ko ci loi, tegoo leen ko ci texte, boobaa ñun ci lañ am problème. Mais amul benn Sénégalais tey jii bu ne président de la république li mu def dafa jalgati loi, dafa jalgati nangam. Comme que ñoom ci discours moral ci lañ toll nag, nañ xaar bis yi di ñëw.
Li ci kanam raw li gët.
Li ci kanam rawuli bët, ndax Sénégalais yëpp li ñuy wax mooy ginnaaw dissoudre nañ assemblée bi, ñu sàcc seeni milliards nañ leen woo ci suñu leeral xaalisu réew. Ndax tey jii jafe-jafe yi réew mi dund ba suñu ndaw yi dugg ci gaal gi di dee ci géej gi, kenn teguñu ko dudul ñoom ñii fi nekkoon. Tey jii koo fi dem ci seen kër yi wala nga dem ci seen tool yi, ay milliards lañ fa gas suul. Kon Sénégalais yi demande sociale bi mooy nañ leen yóbbu ci yoon ñu leeral xaalisu réew mi fan lañ ko dugal. Loolu mooy demande sociale bi. Dissoudre assemblée dëgg la, mais ñi sàcc suñu xaalis nañ ko delloosi ci nii wala ca naan. Loolu mooy dëgg.
Loolu leer na. Jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké, honorable député ci assemblée nationale.
Di nuyu waa Sénégal set yëpp.
Waaw.
Di jaale waat nag encore une fois suñu mbokk yooyu faatu foofu ca Mbuur. Di ñaan yàlla, yàlla xare leen ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin.
Ñaan yàlla lu mel ni këcc ci réew mi, ndax lu mën a xew nag jël gaal gi moom di dem tukki du solution. Kon nañ toog ci réew mi te jéem koo lijjanti, te yàlla xam ne Sénégal lépp a ngi fi. Ay njiit yu jub lañ manqué woon te yàlla dénk nañu. Kon nañ leen encadré, ñaanal leen yàlla, yàlla sàmm leen, te jàpp ne fi ñu jëmee réew mu soobee yàlla dañ fa yegg.
Incha allah. Suñu émission bi Touba lañ koy defee, Mbàkke wala Dakar fi?
Non, boo ko bëggee rek. Sénégal set sama kër la.
Sa kër la. Jërëjëf Serigne Cheikh Thioro, sama mbokkam Sall Touba, waaye sama mbokk sama sëriñ la. Jërëjëf. Ah, ma koy jaajëfal bu baax a baax, moom moo doon àddu ci waxu gi. Siré Sy, ma ñëw ci yow pour laaj la peut-être déjà moom mu ngi koy wax, maa ngi ko doon laaj léegi Saa Wolof. Selon yow, lan mooy attente yi ci wàllu élection anticipée yi ñu war a jëm 17 novembre? Ndax yaakaar nga itam pouvoir en place bi dina parvenir obtenir majorité parlementaire bi nga xamante ne ni yàgg na ko espérer?
Waaw, mën na yomb, mais tamit mën na jafe de. Waaw, xam nga, pour la qualité du débat, Abdou Mbow, Abdou Mbow, c'est ça qui s'appelle, hein? Ce journaliste bi waroon ñëw, tuddati sax.
Ablaye Mbow.
Ablaye Mbow, Ablaye.
Ablaye Mbow.